Man nag maa ngi tudd Souadou Faye, bàjjan Souadou, dëkk ci Langue de Barbarie, ñu koy wax goxu Mbaaj. Gox boobu nag ay pêcheurs ñoo fa nekk, maanaam nappkat yi. Nekk xam ne léegi santé du feebar rek dem faju ji, il faut que ñu am nag di dugg di waxtaan ak nit ñi ngir ñu mën di moytu li ñuy wax ci mbirum prévention. Ñun si la ñuy liggéey, yee askan bi bu baax a baax. Tey nañu ànd ak suñu ay partenaires muy waa ADEMAS, ñu ñëw jàppale ñu bu baax, indi ñu produit bu mucc ayib, ñu koy wax Aquatabs. Aquatabs nag boo ko déggee ay comprimé la, ay doom la yoo xam ne moo ñuy jàppale ngir ñu sellal suñu ndox. Ba ñoom dañu naan sax sellal suñu ndox, aar suñu njaboot, muy loo xam ne lu am solo la. Dañuy jàppale bu baax ci mbirum biir buy daw, surtout nag dañuy jàppale ci xale yi nga xam ne juróom ñuy soog a judd ba am 5 at. Gis ngeen xiibon bi day jaar ci biir buy daw boobu, te ñoom dañu ñëw taxaw ngir xeex ci loolu yépp, jàppale ñu bu baax a baax a baax. Biir buy daw nag ku ne xam nga ko, liñ koy soofantal yépp bokk na ci xeetu feebar yi nga xam ne noonu la mënee lor gone, mën naa lor gone, mën naa lor mag. Moo tax nag ñu ne nañu jóg xeex, jàppale askan bi, ñu sellal ndox mi. Te ku ne xam na ne microbe yi koy joxe dina faral di jaar ci loxo, waaye dinañ ko fekk ci biir ndox, ñu koy jël mu yomb lool tamit, ñu koy weccee ko lu am solo. Tablette bi di jar 40, ñu di ko indi ko ba ci biir kër yi, di def ay VAD, maanaam dugg fekk leen ci biir kër yi, seen biir gox, fekk leen ci fi ngeen di liggéeyee, bàyyiwuñu dara. Ndax wax nañ ko ci njëlbéen wax que ni daal santé dañoo bëgg mu nekk prévention, ñu aaru ku nekk ka amuloon information bi mën koo am ci fépp foo nekk. Nag ñu jël bàjjen ñu dugal leen ci xeex boobu, ñu ciy am li def liggéey bu am solo solo.
Sellal sa ndox, aar sa njaboot,
Aar sa njaboot.